Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, Sayyidatuna Aïchata radiyallahu anha bintu Abi Bakrin wax nañu xadis boo xamante ne ñëw na ci Buxaari, njëkk Yàlla di yónni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam première révélation bi ñëw ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am nag luñ ci bëgg a jàngale, dañuy jaar ci révélation bi rek ngir bégee ko, fàttaliku événement boobu, waaye dafa am benn leçon bu ci am importance bu ñu bëgg a jël. Nañ ci bàyyi xel, te maa ngi sàkku ci yow mii may seetaan nga partager vidéo bi. Boo ko defee, yàlla na Yàlla taxaw say mbir yépp, parce que dafa am solo lii ñu bëgg a wax. Problème yu bari nañ, te solution moo ngi ci biir vidéo bi, insha Allah. Sayyidatuna Aïcha mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, njëkk Jibril di ñëw ci moom, da daan gént ay gént yoo xam ne gént yu rafet la. Saa yu géntee, bu koy gis day mel ni fajarteel ni muy leere. Mu ne waaye nag mu commencé woon di bëgg di wéet moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam pour jaamu Yàlla. Mu koy def ay guddi yu bari ba Jibril dikkal ko, poñe ko, ne ko iqra. Yenent bi ne ko, mu ne ko jàngal. Yenent bi ne ko man du ma jàng wala xaw ma jàng. Mu ne waat ko jàngal, di ko poñe poñe boo xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da doon dem ba metti ci man. Jibril ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram. Am na ci riwaaya boo xam ne lii moo njëkk a wàcc. Am na ci beneen riwaaya da ngay continuer iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam yaalam. Am na beneen riwaaya boo xam ne fii la yem. Kon li wér mooy aayaat yi ñoo njëkk a wàcc ci Alquran. Yenent bi feeñuwaay boobu dafa rëy ci moom ba mu dellu kër soxnaam Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha, mu ne ko zammiluuni addathiruni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi mel ni kuy yëg liw naan sàng leen ma, ñu sàng ko. Waaye Sayyidatuna Khadija, ndeysaan, soxna su baax ku dal, mu ne ko lan moo xew, yow sang bi, lan moo xew? Yonent bi nettali ko mbir mi ba pare ne ko xashiitu ala nafsi, man damaa ragal sama bopp, maanaam est-ce que naru maa dof wala yu mel noonu. Déglu leen Sayyidatuna Khadija, fii laa leen di wax, point bi moo ñu intéressé. Sayyidatuna Khadija ne ko kalla wallahi, ne ko non, je jure par Allah kane yow laa yuxzika Allahu abadan, Yàlla du la musa toroxal ci kaw suuf ak ci àdduna ak ci àllaaxira yëpp. Mais Sayyidatuna Khadija fan la teg loolu ak ban confiance la am, ban certitude la am bay mun a watte moom du yonent? Yàgg a seetlu la xam-xam, yàgg a seetlu la. Dafa am ay jikko yoo xam ne dañoo yàgg a seetlu ne képp ku ko jikko woo, Yàlla du la toroxal abadan, même boo nekkul jullit, même boo nekkul jullit. Xam nga wolof yi dañuy wax sax ne ku wor ren ba déwén mu jig la, dañ la kaa jiiñ, mais du yow. Maanaam workat mënta mucc ci yenn yi. Léegi nag Sayyidatuna Aïcha mu ne ko kalla wallahi laa yuxzika Allahu abadan, yow maa ngi giñ ci Yàlla ne Yàlla du la toroxal ba abadan. Ci juróomi mbir la ko teg, juróom. Mu ne ko innaka la tasilu rahima wa taxmilu lkalla wa taksibu lmaaduuma wa taqri dayfa wa tuinu ala nawaibi lxaqi. Juróomi mbir yi Sayyidatuna Xadija nee na yow yenent bi Yàlla du la toroxal parce que da ngay def juróom yi. Kon muy yow, muy man, muy keneen ku mu munti doon, wallahi billahi tallahi, képp ku jikko woo juróomi jikko yii, Yàlla du la toroxal. Ñu ne ko yan la? Bi mu njëkk a tudd mooy da ngay jokk mbokk. Kuy jokk mbokk, Yàlla jokk say fan, barkeel la. Kuy jokk mbokk. Deuxième bi mu ne ko lépp loo xamante ne jafe-jafe la, yow da nga koy yenu. Bu nit ki nekkee ci jafe-jafe, da ngay fexe ànd ak moom ba affaire bi yomb. Boo amee sa jafe-jafe bopp, da nga koy gérer sa bopp. Mu ne ko yow yenent bi sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah, alayka salatullahi thumma salaamuhu salatan turaqina ila dhikri walhubbi, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa taksibul maaduma, da ngay fàggu lu fi nekkut, loo xam ne nit ñi soxla nañ ko te nekku fi, da ngay dem nga lijjanti ko. Waaye nit ku amut sax bu ñëwee ci yow, di nga ko woon yoonu am ba mu am. Waaye mu ne ko tamit wa tuqri dayfa, da ngay teral gan. Bu nit ñëwee ci yow nekk gan, da nga koy teral, màggal ko. Ñu ne ko ak lan? Mu ne ko wa tuinu ala nawaibil xaqi. Nit koo xamante ne ay jafe-jafe la nekk, waaye ci dëgg dañ kaa tooñ, wala ñu jiiñ ko ci lu mu nekkul, wala mu am problème ak benn nit, wala problème ak justice, wala yu mel noonu, te fekk xam nga ne dafa nekk ci dëgg, yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga koy taxaw. Loolu ba tey liggéeyu avocat la, bu dee jaar na fi mu war a jaar. Yii nii juróomi jikko yi laa wax ne, parce que nee naa leen du wut histoire bi moo ñu intéressé, parce que dafa yaatu, waaye point yii ñoo ñu intéressé. Juróomi mbir a ngi nii Sayyidatuna Khadija wax na te Yàlla dëggalal na ko ko. Képp ku mel nii, Yàlla du la toroxal ci àdduna, du la toroxal ci àllaaxira.
Yàlla nañu Yàlla may ñu jikkoo jikko yi bi jaahi rasulillah inda Allah.